Waa daara Muxaddamatul Xidma amal nañ ab daje ngir waxtaan ci lépp lu aju ci màggal gi, lépp loo xam ni suñ ko defee màggal gi dina ñoŋ. Daje boobu nag, commission ya nekk ca daara ja àddu nañ ci, ku ci mel ni ka yor wàllum organisation.
Ñun waa organisation ñu ngi wàccaayu màggalu Tuuba si daara Muxaddamatul Xidma, fas yéene kaa taxaw comme ça màggal li nga xam ne moo fi jot a jàll yëpp. Ñu bëgg bu ren bi gën kaa fawxa si wàllu matériel, si wàllu berne ak xéewal, nga xam ne moo leen commission yi nekk si biir rek daanaka bu ñu am benn jafe-jafe ak ñi nga xam ne mooy membre yi teew ak gan yi teew si biir daara ji.
Suñu sikkandikoo ci ñi ngànk wàllum culturel, ba safar gi tàmbalee ak léegi, bés bu nekk dinañ amal njàngum alxuraan ak xasida ca foofee ca daara ja.
Waaw, ñun waa culture tamit ñu ngi ciy wàccaay màggal gi comme ni ko yeneen commission yëpp di defee. Bi weeru safar bi duggee, chaque 21h30 danañ dugg ci daar yi, commencé jotaay bi ci nekk ci njàngum alxuraanul karim. Bis bu set ñu wàcc ab kaamil ak jàng fi ay limi xasida. Nekk noonu it ay bis ci nekk danañ ci def ñeent ba juróomi tam, di ko tënkee ci ay xikam, ay waxi sëriñ bi. Ci guddi ajuma it danañ ci def ay tem temu ñaari guddi ajuma yi nga xam ne su ni moo jiitu bisu safar gi tamit. Bu njëkk bi war nañ ko def ci tukkib gànnaar bi sëriñ bi defoon, bu ñaareel bi war nañ kaa def ci wérdu maxuus ak am solom ak ni ko murid yi war a gën a jàppee ak fonk ko sëriñ bi fonkoon, yooyu yëpp ñu war kaa waajalee màggal gi. Loolu moo nekkoon suñ taxawaay ci wàccaayu màggal gi ñun waa culture.
Ñi nga xam ni ñoo yor wàllum social, ñoom kenn demul ñu des, ndax pare nañu lépp lu jëm ci wàllum bernde ngir gën a mën a taxawu gan ñi.
Si waajtaay màggal Tuuba, comme niñ ko daan amalee rek sax màggal, xam nañ ne màggal gi moom li ci ëpp moom maam benn la. Bu fekkee daara ñoom programme bu gudd la. Nañ ne commission bi ni ciy taxaw si bis màggal ci defar ay xéewal di ko génne si mbedd mi, di ko jox gan yi nga xam ne ñoo ñëwoon ak ñi nga xam ne maam dañuy yàkkamti ba kii ñu leen kat si talibe yooyu, di leen jox ay xéewal, di réserver ay xéewal tamit pour guddi gi nga xam ne daara ji dañ koy mën a dundal. Te day laaj guddi gi ñuy mën a di jëf xeeti naan yi, xeeti maam lépp loo xam ne daal jaadu na ci bis ba rek, ñoo ngi koy pare di ko wàcc pour bis ba gën a taaru. Lu ci mel ne tamit ci lu taaral bis bi, jàppale wàllum organisation bi, muy ay kaala pour ak yeneen xeer rek, yëpp loo xam ne daal moom dina tax bis bi jag daal. Commission baa ngi ci góorgóorlu bu baax a baax.
Ngir santale borom Touba suñu borom, waa conservatoire bu daara ji di Muxaddamatul Xidma fas nañ yéene dajale seeni kuréel ngir fësal seen daaju bees yi ñu war a def ci màggal gi.
Comme ni nga xam ne noonu la kuréel yi waajale bis màggal bi, nga xam ne muy waajal boo xam ne tamit luñ yàgg a programme di ko waajal baax baax baax. Mu mel ne kuréel yi nga xam ne ñoo nekk si biir daara ji, li ko tàmbalee kuréel 4 ba kuréel 1, nga xam ne programme ci ay daaj yu bees yoo xam ne ngir jëmale ko ci bis màggal Tuuba gi. Xëy na nag bu bis ba incha allah, ni ko mbokk yi daan baaxoo defe rek ci màggal gi rek, muy màggal gi ñu jëm nag, ñu fas yéene xawxa comme màggal gële weesu rek, ñu comme ni ko gaay yi bàyyi xel rek ba ci kuréel bi nga xam ne moo nekk Dakar tamit, nga xam ne ñoom tamit waajal nañ tamit programme daara màggal Tuuba gi, nga xam ne daal lu tolloog six kuréel ñoo ci biir daara ji, nga xam ne bi nekk fii nii ci Touba ñu ngi toll ci cinq, mais am na bu nekk Dakar tamit moo ko siiseel. Kon yooyu yëpp daal ñu nekk ci wàccaayu programme màggal Touba gi tey ci répétition yi, ci lépp daal, nga xam ne maam bis ba daal bëgg nañ daal lépp daal taw féexe daal.
Ginnaaw soññi ak ñaax ñi ngi seqal liggéey bi, secrétaire général leeral na ni financement yi nga xam ni moom lañ daal di jagleel di safar ña ngay wëyal liggéey ba.
Nekk ci waajtaayu màggal muy li ñu dëgmal di lu am solo lool, daara ji di lu ci ràññeeku te yàgg ko taxawee. Mu mel ne ni ñu taxawee année yi passé yëpp rek, noonu lañ amee yéene ak pas-pasu dundale ko bis bi ñu dëgmal.
Mel ni ñu ngi bàyyiloo xel mboolem membre daara ji yëpp, di jiital commission yi nga xam ne ñoom lañ baaxoo daan àndal di dundal màggal gi. Tàmbalee ko ci commission culture bi nga xam ne lépp màggal gi man di seen loxo la nekk, communication, organisation ak organisateur, ak mboolem ak commission sociale, ak mboolem commission yi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi yëpp. Ku nekk domaine ba nga féete, ñu ngi la ciy soññ nga fexe góorgóorlu ci, takk sa laxasaay ngir fexe bés bu jag. Moo waral sax biñ jotee ndigal ci jëwriñ door nan financement yi ngir lu jagal màggal gi. Kon ñi ngi ci waajtaayu màggal gi, bi ñu duggee ci safar gi ni ñu ko tàmbalee ni rek noonu lañ koy continuer, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex, jàpp ndalal ñëw buñ ca àggee lépp luñ ci jëf ñu day ceeg ngërëmul sëriñ bi.
Suñu sukkandikoo ci Cheikh Fadilou Diop mi nga xam ni moo jiite daara Muxaddamaatul Xidma, day mel ni rek waa Touba Looween yokk nañ seen pas-pas ak seen pasteef ba lépp luy jaamu Yàlla ñu matal ko, lépp itam luy teral ak teeru ñu matal ko bam dëppook ni ko sëñ bi diglee, ñu ànd ci ak mboolem banqaas ya nga xam ni ña nga ca biir daara ja.
Benn yitte bu dul màggal gi tax na ñuy soññ mboolem membre yëpp rek ñu góorgóorlu ci baax te jaaju ci te dox ci dañ ci war doxee bu ànd na pas ak positif, moo xam ñu nekk Dakar la ak ñu nekk fii ci biir dëkk bi, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Dañ xam daal yitte ji woon di lenn lu màggal gi, fas yéene cee dugg nag ci bismillahi rahmaani rahim, fas yéene ko matal ak alhamdulillahi rabbil alamin, suñu borom nangoo ñu lépp. Li mooy li nga xam ne waa daara Moukhaddamatoul Khidma noonu lañ fas yéene nekk, noonu la fas yéene waajale màggal gi.